Tey nag dama ñëw pour expliquer, leeral une chose. Li tax nag ma jóg pour leeral du dara. Su ngeen ma gisee nii ma toog di wax, c'est parce que wax dafa jot. Te bu wax jotee te waxoo rek, soo waxee après du safe. Te yaakaar naa ne il est temps ma génn wax, ndax coow li bari na, wax ci bari na. Boobu ba tey ñi naan am diw indil diw. Coow li nag li ko waral yépp man mi toog la, man Baar Sale ma jëmb ak ñawar, man mi maa ko waral. Te nag dinaa leen ko tasal benn par benn, ndax bu coow amee danga xam li waral coow li, dangay génn nga wax. Leeral bu jotee dangay génn nga leeral. Soo ci paree pare nga ci. Yaakaar naa depuis novembre dernier coow laa ngi am. Am dabaay indi dabaay, moo maye moo mayewul. Si maa ko maye, man mii toog maa présenté. Te bi may présenté def lu baax doo nga ma ci tax a jóg nag, barki yonent bi. Ndax man sëy rek laa xam. Man bi may sëy xale bu ndaw laa, dama teel a sëy. Yàlla weddi ma toogaat ba jëkkër ñëwaat ma àndaat ak moom. Kon ku may àndal tamit damay bëgg ci sëy rek laa lay bëgg a dugal, ndax man lu baax rek laa xam, xaw ma lu bon. Dëgg du neex. Ku xam sama yaay, xam fi mu bokk, xam ne sëykat, famille sëykat rek laa bokk. Moo tax lu may dugg tamit ci nit ci yedd la, ci sëy rek laa lay yedd ak liggéey. Li Sénégal gi yëpp wax nag dëgg la, maa maye, maa présenté. Waaye nag damay leeral benn point. Keroog ba ma présenté, mercredi laa présenté, jeudi, vendredi ñu beddi ma ca xaj, teg ma ni tege. Waaye nag taxul sama góor bàyyi ma, di ma woo, di ma xamal li xew. 3 fan laa présenté, ca dimanche ba ca ngoon ñu maye ko. Taxul mu oo ma ne ma maye nañ ma, taxul mu oo ma ne ma nii laay def. Keroog bi ma ko présenté ci 3 fanu Yàlla, vendredi bi ko waaj njëkkee dugalal xaalis boobu la ca ma ne ko ndax dugalal na la, mu ne ma dugalul ma la. Waaj a xëy suba may màggali Tuubaa, mu may ma xaalis ne ma bu ko di diw yëg. Ca laa ci génne sama làmmiñ, te xam ne nit bu bonee rek bon na, nit bu yéesee rek yées na. Li tax nag ma présenté ko mooy moo ko dox, moo ko sàkku, moo ma fekk ba sama biir kër. Ba mu ñëwee tamit ne ma dama doon sëy sëyu suuf, diw moo ma takkoon, beddi ma fi bàyyi ma takk diw. Ma ne ko ah bon, loolu de ñaaw na. Mu ne ma dama sonn ci sëyu suuf yi da bàyyi, dama bëgg sëy te Yàlla tax. Ma ne ko ah man de diw sax wax dëgg sa neex Yàlla mi nga may wax nii, sama waaj ñaanoon na ma la, waaye man maa ne ko duma la dugal ci diw parce que yow xam naa sa jikko, te j'ai été très clair avec elle. Ma ne ko carrément nii nga mel. Mu ne ma man changé naa, man sëy rek laa bëgg. Ma jël ko génne ko ci sama salon, dugal ko sama biir chambre à coucher fi may sëy ak sama jëkkër, toog ak moom sama kawlal, yëkkati sama téléphone woo diw, ne ko diw wam ne ah, ma ne ko diw a ngi nii toog. Kooku reetaan ne ma lu waral lii? Ma ne ko parce que ñaanoon nga ma ko, maa bañoon sax, waaye nag Yàlla dafa dogal mu ñëw ba ci man wax ma. Te bi mu ñëwee ba ci man wax ma it, dama ne ah diw kat changé na, te xam naa ne kon bëgg naa baax, naa la ko présenté rek nga takk ko, defal ko teraanga, àdduna amul solo. Waa ji ne ma lii nga wax, ma ne ko lii laa wax te duma ci dellu ginnaaw. Ma maye leen, présenté leen sama kawlal, ñu waxtaan 3 fanu Yàlla. Waa ji woowaat ma, ah doom ndey maa ngi dugg de. Ma ne ko duggal takkal, kii jigéen la, te jigéen dañ koy ormal, boo ko teraree Yàlla teral la. Te li fi xewoon paase la, njuumte la, dëgg la, xewoon na fi, njuumte la, mais mën nga koo yëkkati teral ko, takk ko mu toog sëy, parce que loolu la ma wan boobu instant. Li ma wan rek laa koy laay wax ku góor ki. Ba jëmmi Yàlla tey nag musuma taxaw waxaat ku góor ki leneen, moo dox ba gisalaat boppam. Keroog ba ma leen présenté laa namm moom ndaw si warugar bañ ko koy indil sax, waajee ko waajee ma yëkkati téléphone am woo ma, maa ngi Tuubaa. Te balaa ñu koy indil warugar lañ ko takk. Keroog bi ma ko mayee mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche lañ ko takk. Dimanche boobu bañ ko mayee yëkkatiwul téléphone ne ma mayee nañ ma. Ma woo ko sama xarit Cheikh Bebos ne ma dabaa yëkkatil sa téléphone nga woo diw. Ma ne ko duma ko woo, moom dina ma woo. Woowu ma ba bañ ne suba la màggal. Cheikh na ma doo ko woo, ma woo ko, mu naan ma ah man de xale bu góor bi waxi takk daal lay wax, te boobu maye nañ ko.
Ci laa xam ne kii du ko baax te du changé. Ñi mu àndal ñëpp xam nañ ne du ko baax te du changé. Illaa yow mi diini. Damaa war a wax rek di wax nag, waaye li may wax nii ñi ma jege ak ñi ñu xam ñëpp xam nañ ni mu demee. Ñi xamul nag ak di wër di wax ci internet bi ñoo tax may wax. Wax leen, tegal leen cas bi ni mu demee ak li tax may wax. Dinaa leen wax yëpp point par point. Yàlla mi dara tëwul def ni sama góor nëbbuma dara, di ma wax lépp, wax ma ba ne ma bi may laaj sax ne ma takk naa ba pare, wax ma, expliqué ma, dane ma ñaata laa koy may. Te pourtant yëg naa bu ma neexoon jamono boobu ma yàq ak ma génn ci xelam, mais defuma ko. Bigi mii nga xam ne tey jii man ak moom sax demeetuñu noonu, àndatuñu, waaye fu ñu taxaw dinañ nuyoonte te dañuy sekk lu baax. Fekke na bi may wax, xamul woon sax ki may waxal. Ma ne ko takk ko te loo ko may doyul, barki salaatul faatiha ak sama bakkanu doom rasul. Ma ne ko takk ko te loo ko may doyul. Jigéen dañ koy teral, jigéen dañ koy sagal. Li fi xewoon c'est le passé, nañ ko fàtte. Maam teral ko. Mu ne ma li nga wax laay def. Ndaw si bu dee yëkkati na téléphone am woo ma, yéen a ma woo, yéen ñi fekkewul. Ba bañ ñëw suba la ñuy indi waru gar yi ci 1 heure du matin dimanche. Ci 1 heure du matin la ma woo, lundi lañ ko indil waru gar. Ne ma diw ça va? Ma ne ko ça va. Mu ne ma sa càmmiñ daf may indil premier cadeau. Ma ne ko ah bon, loolu de nice na. Wax dëgg sa neex Yàlla, lii rek laa la yéene woon, jàmm rek, sëyal ba dee dinaa ñëw. Waaye man Yàlla dogal na damaa mat, ma ne patt toog sama kër. Waaye comme nit ñi dañoo duñu xam parce que sinap la, ma capturé dugal félicité ko ne pat toog. Ba bi ñuy takk ma oo ko ne ko diw looy def, moo ma waroon woo de, woowu ma. Ma ne ko diw looy def, rafetal rek. Mu ne ma defuma dara, yéen rek laa koy yëgal ak ñi ñu dendal. Waaw, ma ne ko say mbokk diw nag, sa nawle yi nag? Mu ne ma yëgalu ma kenn ndax dañuy yàq xew. Ca laa njëkk a xulooweeg moom. Ma ne ko yow baadoo la nga, yow purux nga, doo nit ku baax. Yow xool naa ba xool, doo nit ku baax te xamoo nu ñuy baaxee, ndax yow ku xewle rek taxaw nga fa wayaan ñu may la. Kon bu tey lii amee nga ne dangay taxaw ne doo yëgal nit ñi, non yow baaxoo. Li may wax nii nag dafa am ay seede de, lépp am seede. Biggi daf ma doon seede, Cheikh Babas dama doon seede. Pour vous dire sax, sama jëkkër ji may sëyal laa la wax, mu nekk nawleem, mu nekkandoo ma nekkandoo moom ci biir kër gi, ñu nas nocc ba may ko diw sax yëgalu ko ko. Pour muy clair, man nag li ma tax a dem dinaa leen ko expliquer, ndax dafa taxaw woo sama nawle Fat Mbàkke ne ko da bàyyi daf maa may diw ba pare di ci wax wax ju ñaaw. Kooku ne ko ah, da bàyyi melul noonu de, te dégguma loolu. Kooku woowaat ma ndax dafa naqat, dafa direct moom, ne ma carrément lii ak lii la diw wax. Ma ne ko ah bon. Ma xam ne su ma demul rek dina indi taafantaloo lay ne waaw dafa soxor moo tax ñëwul, ndax daf ma ko doon may bëgg ko yàq. Jëkkër ji yëkkati xaalis bu bari ne ma sama jigéen nga bu ko topp, jëlal xaalis bi nga solu nga dem. Yëkkati 100 000 may ma, ma sañse ba jekk dem ca xew ma. Yàlla mi dara tëwul nag, ñaaw naa waaye ñàkkuma fayda. Ma solu ba jekk dem ca xew ba, un franc nag ndawtalu ma ko, waaye la ma ko déy ca nopp ba ba ma koy akolaat dégg na ko. Ma ne ko ku war ren ja déwén mu jig la, dafa fekk ñu ji la ko. Daal di sourire, mu sourire, ma sourire, ma ànd ak samay nawle wàcc ñibbisi, téye sama bopp. Woowu ma ko, woowu ma ba mu xëy suba woo ma. Li ma gën a naqari ci wax ji nag mooy lii xew te Sénégal xamuñu ko. Dama leen koy waxaa, du ma nëbbatu, parce que booy wax dangay wax lépp li xew. Ñetteeli fan mu woo ma, diw de dama laa gëj a dégg, gisuma la xew ma ba mu tey ba tey ñëwoo ñu tas ko. Ma ne ko duma ko tas parce que danga maa jiiñ ne dama la kaa may ba pare di ko yàq. Mu ne ma man kay waxuñu loolu, man xale yee fi ñëw wax ma ne ma yaag maam baay bi ngeen nekkee Dubaay dangaa am loo sekkoon ak moom. Ma ne ko man mii baar sele aram tara kay fa falaa rabbuka, man xaw ma lu bon, du ma def lu bon. Ma ne ko su ma bëggoon a bon du ma sëy fecc kat, ndax ku ne bëgg na ma, ku ne topp na ma fi. Yàllaay dogal nag sëy, ndax man damaa teel a sëy, sëy ak ku baax, mu yëkkati alal ju bari may ma ko, Yàlla weddi, mu ñëwaat sëy ak Arma Njaay, mu bëgg ma, ma bëgg ko, te Yàlla rek tax ñu ànd bokk di muñ. Kon gisuma luy fëq sama bët man ba ma war a def lu bon, ndax kat sama góor ba ma koy xam du tey, sama góor ba ma koy xam Du tey, démb la. Boobu yorul dara. Déggoo ma de. 7000 francs la ma daan ameel. Boobu maa ngi wër di jaay caleçon. Moom sama góor. Maa ngi wër di jaay caleçon, lu mu am bokk kook man. Déggoo ma de. Yàlla ñëw ci moom, mu woo ma ne ma sama jigéen, Yàlla ñëw na, ñëwal ma daggal la billet nga ñëw Dubaay, ma teral la.